Xanaa ñu bàyyi sawaay kon mu xool moom it ban saxaaba bi moo ko gën.
Waaw, saxaaba yi de moom ñoom ñëpp ay tànneef lan, ñu tàmbalee Seydina Abu Bakr ba ci Abu Tufayl nga xam moo mujj faat ci saxaaba yi. Waaye bi ci gën a daw yaram ci xisa bi gën a daw yaram mooy Seydina Julaybiib nga xam Ci man boobu, waaw.
Bi gën a daw yaram ci yow.
Ak yaakaar naa ak ci ñu bari nag. Seydina Julaybiib bi nga xam ni dafa doonoon ku ñàkk ndeysaan.
Julaybiib.
Waaw, Julaybiib amutoon fu mu dëkk, amutoon soxna, amutoon dara. Yonte bi bëgg ko lool. Nga xam ni yonte bi mus na koo wax bis ni ko: yaa Julaybiib, alaa tatazawwaj?
Déet, taxaw. Julaybiib nu meloon dafa leer. Da nga ñu ñàkk rek. Julaybiib dafa gàttoon tuuti. Julaybiib ak gàttoon ba kenn mënu koo xool. Ñuul kukku, ñaaw, di sol yére yoo xam te ni maam kenn mënut a yee Julaybiib. Bu ñëwee maam xarit sa waay la woon nag. Xarit yonente bi la woon moom. Am na bis yonente bi berk ci marché bi daal di jàpp bët yi. Jàpp bët daal di ko bëggub jaam. Julaybiib ni ko ma jënd naa sonal ne sama yaay.
Kon Julaybiib la noonu. Kon ku am ndaama la woon moo xam ne mu xoromu la daal, xam naa. Yërëmtalu lool. Bis yonente bi ni ko: alaa tatazawwaj, xanaa doo denc?
Julaybiib takk jot na.
Takk jot na. Julaybiib nga xam ne moo doon am soxna sax, kenn bëgg ko daanaka. Yonente bi am ku mu ko tànnal, kooku xaw a del kii mu xeeme mu ko, waaye ñu xam ne yonente bi moo koy.
Déedéet, yonente bi ne xaaral takk jabar, lu mu tontu? Man, kan moo may may?
Kan moo may may jabar, ndeysaan? Kan moo may jabar? Xam moom
kan mooy may Julaybiib?
Man yuzawwiju
Kan mooy may, man yuzawwiju Julaybiib, Julaybiiban.
Yonente bi yow kii mooy xuru bi moom gisoon kenn koo mën a may jabar nga ma ko yóbbal. Bàyyi daan ni ko maa ngi xaar jabar yi àjjana yi.
Jabar yi àjjana yi. Nga xam ni soxna suñ ko mayoon, nga xam ne mujj koo jariñoo, nga xam ne dañoo woote xare mu dem ci la faatoo.
Waaye dee waaye nett li ngoro ga.
Ngoro gi.
Léegi Julaybiib, bi nga xam ne yonente bi ne ko xaaral takk jabar, mu ne ko moo waaye yow yonente bàyyi si yi ngay def nag. Moo may jabar man xaaral gisoo ma ni ma mel. Yonente bi ni ko demal ca kër diw al ansaariya. Arab pire. Dem fa ni leen nuyu leen ba àgg leen yonente bi leen nee ngeen may seen doom ji.
Ndeysaan.
Nee ngeen may seen doom ji. Waa ji mu dem àgg, salaamaaleykum, man la Julaybiib. Ñu ngi leen jël ajo présenté koy xàmmee nañ la. Yonente bi nuyu na leen. Yonente bi nuyu na leen, man a Julaybiib. Yonente bi nuyu na leen.
Waaw.
Man a Julaybiib. Ñu jàpp ne lay wax muy nee na ngeen may seen doom ji.
Nee na ngeen may seen doom.
Papa ji xool yaay ji, yaay ji xool papa ji nii. Bon. Yow, waaye bu ñu fontoo waay, luy loolu? Waaye dugal fii waay. Xur wi moom ansaar, sama doom ji di ansaar ya, di bokk ci Madina, ko jóg Madina, ñi gën a baax. Waaye bàyyi si ñi ngay def waay. Fi ñu waxee noonu, xale bi daal di génn. Xale bi daal ni bàyyi, yaay, yéen yéenay mooy ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow, waaye bu ñu fontoo waay, luy loolu? Waaye dugal fii waay. Xur wi moom ansaar, sama doom ji di ansaar ya, di bokk ci Madina, ko jóg Madina, ñi gën a baax. Waaye bàyyi si ñi ngay def waay. Fi ñu waxee noonu, xale bi daal di génn. Xale bi daal ni bàyyi, yaay, yéen yéenay mooy ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man accepté naa sama bopp, man ñu may ma Julaybiib man.
Ndeysaan.
Julaybiib toog moom it di xoole, maanaam nekk ci programme daal, xamu ci, xamagul fu yëf yi mujj. Ndeysaan. Maa bàyyi nga àggale. Waaw, léegi xale bi wax loolu. Amuñ pexe. Waaye ñu jëfandikoo ndigal li yonente bi salaam. Ñu may ko Julaybiib.
Nga xam ne Julaybiib ak ni mu meloon, xale bi bëgg na moom.
Wallaahi. Waaye xissa bu daw yaram, àggale ko, àggale ko.
Waaw.
Man moo ko àggale.
Xissa bi daw yaram sax. Ma xam ni buñ ko mayee, nga xam ni Yàlla natt na ko, nga xam ni mosu jëriñoo woon ndaw si ndeysaan.
Mukk.
Jëriñoo ko ba tey, nga xam ne noo war a xare mu dem ci ca la des.
Diñ ko mayee ba mu war a nekk moom rek. Ci léegi ñuy woote xare.
Mu daal dem.
Yonte bi woote xare.
Wallaahi.
Nga xam ne xare boobu ci la
Mu bàyyi fa ndaw sax dem xeex yi. Ñu rey ko, jam ko lu ëpp 70 jam-jam.
Nga xam ni
Li ci yéeme mooy, waaw, àggale ko.
Yonente bi wax ci lan bu ñu demee ba jamono bi ñu ko war a mayee, ndeysaan, Ci la déggee woote Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu Maanaam mu bàyyi fa lépp, bàyyi fa ndaw si, bàyyi fa lépp, kon lépp wan gannaaw àdduna, dem ci woote Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Lu mel fa ndaw si.
Mu faatu, ñu ñëw, xare bi jeex, Yonent bi daal ne um kuy faatu.
Ana julay bi?
Day wax am na um ku faatu sax, ñu ne dee ñëpp mat nañ ndax ñàkk ko mën a bàyyi, ñàkk ko bàyyi xel.
Waaw, ndax julay bu moom laa yuzkar iza xaaba wala yu'raf iza xadara. Maam bu fi jógee, bu fi nekkul kenn du ko fàttali, bu fi nekkee kenn du ko, maam du yokk xew, du ko wàññi daal, ndax kenn
Yonent bi rek ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam insisté ne déedéet, des na sama waaja. Ci lañ ko doog a war a nag ba gis ko. Yonent bi daal di koy defar ba foofa, ñu denc ko. Mu waat ñëpp bañ ñëw, mu ne leen gis naa ay lu mat juróom-ñaari jigéen yoo xam ne ñu ngi njëkkante.
am na lu jiitu lool de, am na lu jiitu lool de. Damaa xamul, am na geste bu yonent bi def daal.
Da koo jël foon ko, da koo jël ko,
Daal li tax ma def ko mooy dafa fiir.
Da koo gàttu.
da koo jël teg ko nii kanamam.
Fekk moom mi ngi gis ay soxnaam ci aljana.
Waaw, mu daan ne leen mu ngi gis ay soxnaam ñu koy xëccoo.
Yonent bi daal xam ngeen lu tax ma wëlbati ko, xam ngeen lu tax ma wëlbati ko.
Waaw.
Ñu ko dee mu ni ndaxte bisimilah jàll si agsi, damaa gis ay soxnaam ci aljana te xam naa ni ku fiir la, moo tax ma def geste boobu.
Moo tax ma def
Ndeysaan.
Ay soxnaay óoru ñu ngi koy jëkkante.
Ndeysaan.
Mu faatoo sax sang
Waaw, jàmm.
Nga xam ne ndeysaan loolu li ñu ciy jàngate rek mooy diggante Julaybiib ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni ñu jàppoo woon ne nit kuñ doyadal la ci àdduna, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam an saa waaj di ko seet. Xam nga loolu considération ñu ko
Yonent bi noonu laa def. Am na waa joo xam te ni mandikat la woon, su mandee ñëw ci yonent bi alayhi salaam di ko rek ñëw di xadara ak moom. Am bis am ku daal ni am ku ni kii daal moom dafa doy waar, li nga ko fi indi daal bari na lool. Yonent bi attaqué kooku, dal ci kawam, ni ko bal jàmbur bi, man li ma xam ci moom mooy ku bëgg Yàlla ak yonent bi, bal jàmbur, ku bëgg Yàlla. Waaye jëlee bi moom jëlee bi moom daw na yaram si
daw yaram.
Masha Allah.
man xawma fu mu jógee dugg tey nit ñi sakk seeni bakkan ngir xet wala dara, kenn du ko bàyyi xel.
Ndeysaan.
Bunt bu mu fëgg duñ ko ubbi, te lu mu séq Yàlla lépp matal na ko, lu mu séq Yàlla dina ko matal.
Rubba asxaabin matbu'in lil abar wala aqsama ala llahi la abar.
Waaye julay bi moom suñ bi ni mu mel, gàtt, ñuul, ñaaw, xeeñ, jaxasoo, maam mel noo xam te ni kenn xamu ko. Ba pare fu mu ñëwee yonente bi akolaat ak moom, mu dem ba faatu, kenn bàyyiwu ko xel. Maa ansan waaja, maa ansan waaja, nga xam ni maanaam
Ndeysaan.
Ci war a jàng rek mooy bañ koo gis rek def ko, bañ a xeeb nit daal, bañ a xeeb koo gis rek.
xeeb nit. Loolu lañ ko yeddoon, ko yeddoon moom yonente bi.
Waaw.
Abasa wa tawalla.
Keroog ba nga xamante ni Abdullah ibn Maktum ñëw na di wax ak moom, moom it di xadd rek téere bi. Xam nga yonente bi dafa mujjoon Yàlla ni bàyyi leen xel yonente bi, yéen koy déranger, yéen koy déranger.
Lu sonal
Inna zalika kaana yu'zi nabiyya fa yastahyi minkum. Heure bu ne ngeen dem ci këram, bu ngeen toogee bañ a jóg, muy am kersa ba pare, maanaam ngeen koy lor ba pare moom am kersa bañ a dàq. Man ku mës a jox loxo du rocc loxo du rocc woo. Nga xam ni lu ma wax sax.
Abasa wa tawalla.
Waaw, Abdullah ibn Maktum toog rek tëj jóg, délégation Quraysh yi ñu bëgg a gis ak yéen tey yonente bi. Maanaam bi yonente bi demee ba xaw a kii xaw a daan ni nii rek kanam gi, waaye nag ci xel kanam gi daa waxal ci kanam gi, waxut de, ci kanam gi rek la def geste boo xam te ne doy na yow tamit nag. Mi ngi mel tey toog kii ay gan, ay ministère di ñëw rek, ma ne kii
xaw fii sa kanam jéppi
saaga Yàlla jóg mer, abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wa maa yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fa tanfa'uhu zikra. Ah, yaa bon sa kanam ci kii wa tawalla di ko wan ginnaaw, an jaahu al-a'ma, li dara du dara lu ne gumba gi rek ngay wan ginnaaw ngir ñee.
Yàlla bay même détail.
Wa maa yudrika la'allahu yazakka, ku la xamal ni moom li nga koy wax nii du ko dimbali.
Kon yonente bi ci biir daawa bi dañ ko doon corriger, suñu borom da ko doon corriger ci risaala bi, yónni na ko bu noppi di ko corriger.
Waaw, non, bàyyiwu ko benn yoon. Yonent bi moo gën a sonn ñëpp, parce que koo xam te ni day farata ci yow, boo naafile ba bët set am bàkkaar, te boo xëyee dañ lay contrôler. Xool li ko Yàlla wax, laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalilan. Nu mu ko tegee nu mu ci idan la azaqnaaka da'fal xayaati wa da'fal mamaati.
La asaqnaaka dixfal xayaati dixfal wala tajid laka alaynaa nasiira
Yaa naroon def loolu, yaa naroon commencé di bëgg di coalisé yéefar yi, ay boo ko defee da'fal xayaati laa mos a da'fal mamaati. Lu mbugal mu gën a métti ci àddina ci kaw suuf naa ko def deux, def ko ci kaw, te boo faatoo ma def ko deux, defaat ko ci kaw. La axasnaa minhu watiin, la axasnaa
min watiin.
Ma axasnaa watiin bil yamin summa laqata'naa minhul watiin.
La axadnaa bil yamin summa la qata'naa minhul watiin. Maanaam gis nga yow fi ne nii boo normal woon sa sirir gi jaar fii moom laay dagg këtt la koy def man Yàlla. Bu jeexee ba jeex nag moom dafa wéet de, Yàlla daa wéet ci ay situation de, maanaam kenn dérange wu. Waaw, te kat laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalilan, tuuti rek tuuti. Mat na gi mooy maanaam tey ñëpp dugg nañu ci lislaam, ñu waroon dugg ci lislaam ñëpp dugg nañu ci lislaam, day gën di yokk waaye du wàññi ko ci mukk. Diine mat na foofa di yokk waaye du wàññi ko ci mukk. Ñu beneen ay yom akmaltu lakum bi rek mooy diine mat na, kii di cee dolli kii na déedéet. Bidaa xasana toujours mën nañ ko dolli ci diine, bidaa bu rafet toujours mën nañ ko dolli ci diine. Firiwul loolu ay Li muy firi mooy diine mat na sëkk, parce que booba Yonente bi sallallahu alayhi wasallam aj na ba ñibbiwaat, benn yéefar ajut ci kaaba gi ak moom.
Bànqaas la si doon rek.
Te saa yi musaa yaay yéefar dañuy aj. Fàtte naa Abu Hurayra fi ne nii daawut aj.
Daawut aj.
Déedéet, daawut aj de. Benn yoon bi aj ak yonente bi boo ay musaa gis laa ngi koy def, dafa bàyyi aj carrément ba yaayam faatu mu doo aj, ba yaayam faatu la doo commencé ajaat.
Da doon wet lii
yaayam doon toppatoo. Waaye léegi mère bi rek ngay wax, mère bi añ na, kii leen mère bi yóbbu ko ci néeg bi kii nii. Benn xale da doon fa di defar ab néegu mbott yi, néegu mbott yi nii defar ko ci suuf si bàq ba àggal. Daal ni papa, lii mooy sama néeg su ma màggee, lii mooy néegu diw diw, néeg bi pantre bi mooy sama néeg. Mu ko lu tax nga wax ni? Mu ko ah xool sa maam fi nga ko néeg bi nga ko yóbbu, sa maam néeg bi nga ko yóbbu moo tax ma jàpp ne néeg mel ni laa war a yóbbu ëllëgee. Sa waajur amoo la ma am sa Abu Hurayra saa yu musaa xëy balaa def dara day dem taxaw ci bunt néeg yaayam ni ko salaamaaleykum yaa umma, te balaa ko wax lool dana xaar ba xam yaayam dina am nelaw, bu dee nelaw du ko dee naa joo xam te nii Yàlla daf ko nattu woon, maanaam ay cëri yaayam yépp manqué, yaayam dafa gumba tax lu ba pare la fañ muy def saa yu xëyee dem wutal yaay ji lu mu xewloo, dem wutal yaay ji lu mu xewloo. Benn bis mu nekk ci àll bi di wutal yaayam lu xewloo ba sonn. Bi mu amee as tuut ñëw fekk yaayam di nelaw, ñëwee ko yee, mu tëdd ci wetu yaay, mu tëdd fenn ci ay garab noppalu ngir xaar yaay. Bi muy noppalu jenn jaan ñëw tiim ko ba nar seex bopp bi. Bu ko naree seex ba saasa Yàlla yabal ab soldaar yi mu faagal jaan dem dem. Am ku ñëw laaj ko luy sa xista ba tax lii xew, mu nettali ko li mu doon def ci yaayam.
Kon liggéeyu ndey lu am la.
Lu am la. Am na keneen koo xam te ni dafa wàllu Yàlla bu mag, dafa jékki xool géej gis benn bonaat, bonaat bi dox ci géej gi. Maa xamul xista bi teewloo ko 100%, mais dafa topp bonaat bi, bonaat bi am lu mu yanu ba ci yeneen tefes mu wàcc ko fa. Yu mel noonu daal lu jëmal ci waajur daal lu jëmal ci
Ko liggéey waxuma liggéey, xam nga ndey wala fi ndey la ñuy wax, waaye liggéeyu baay sax daa am. Wa kaana abuhuma saalihan.
Maanaam liggéey ndey bàyyi la.
Ndey da koy yóbbaale.
Ndey bàyyi la liggéey. Ndey la ak baay. Ndey dafa gën a jege moo tax mu gën a siiw. Mais boo liggéeyul sa baay di doom dara. Moo tax benn borom xam naa yaa bi sax wax nee na dafa wax amiin ñetti yoon, saxaaba yi ni ko tax wax amiin ñetti yoon, waaye benn bi nee na li tax mu wax ko mooy Jibril dane ko torox na te ay waajuram nekk ci kaw suuf ba faatu amu ci ñoom àjjana. Yéen la koy wax yéen.
Waaw.
Wala maanaam kookee
Saakal mutii'u.
Daakal mutii'u.
ci topp ja.
Saaka sujaaw.
Antal karimu anal xadim.
Du jaar ci tur yi mukk.
Yow yaay ku baax ki.
Taxzim.
Yaay ko tedd ki. Sëñ Tuubaa dafa xam yonent moom sallallahu alayhi wasallam. Nee na su ma fi nekkoon mu nekk fi nii laay def nii tëdd nii sama lex bi mu ci teg ay tànkam.
Xaddi.
Muy xaayitun rijlil mujtaba.
Am ak dégg bu ko jam, dégg bu ko nar a jam.
Sama lu nar a dal ci kaw yonent bi dal sama kaw.
Ndeysaan.
Waaye Abu Asiya yi maam Abu Hurayra laay nettali ak yaayam. Xisa boo xam te nii neexut a nettali sax.
Waaw.
Ndax ko nettali fokk sa xol tooy. Dafa ñëw ci yaayam ni ko yaay, damaa bëggoon nga ñëw ànd ak man dem jébbalu ji dugg ci lislaam ci Seydina Muhammad alayhi salaam. Yaayam ñàkk xer sa wax ko wax bu naqari ci yonent bi. Maanaam mën naan daal dafa xas yonent bi. Wala mu saaga wala mu wax ko lu ñaaw.
Waaye bi muy nettali wax ji, nee na sama yaay wax ma lu ma neexut ci yonente bi. Waxul ni mu saaga yonente bi de.
Waaw.
Waaye dañ sama yaay wax ma lu ma neexut ci yonente bi.
Ndeysaan.
Abu Hurayra jooy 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 metti ba torox nañuy sam ko. Waaw, moom lu ko mën a xar rek ak lu ko neex ci yonente bi rek. Moo nekkoon saafaraam, moo nekkoon pharmacien. Su dara méttee ci yonente bi rek. Xam nga ñun suñu yaram day métti ñu dem ci pharmacie. Mais suñu xol, suñu ruux bu méttee, duñ dem ci cheikhul murabbi wala ñu dem ci njàngaleem sëriñ bi wala njàngaleem nit ñu baax ñi pour faj métti woowu dal ci nit ki. Dañ ko composé ci ruu ak yaram.
Sifaau jismi wa sifaau ruuxi.
Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Shifaau jismi wa shifaau qalbi.
Wa shifaau qalbi.
Muhammadun salla alayhi rabbi. Shifaau jismi wa shifaau qalbi. Muhammadun salla alayhi rabbi. Sëñ Tuubaa nee na maanaam sama yaram ak sama ruu yépp, Muhammad mooy sama pharmacie man. Sëñ Tuubaa ne waxuma sax, xam nga man damaa wax léegi nii.
Ñoom buñ masaan a jàq ci yoon.
Sa yaram méttee, su la dara méttee sa loxo wala dara, da ngay dem ci pharmacie ba. Bu sa xol méttee nag, nga dem ci gaa yu baax yi defaral la ko sa ruux. Waaye Sëñ Tuubaa moom nee sama yaram sax man bu méttee, maanaam yonent bi mooy sama saafara.
Ndeysaan.
Du ma dem ci ay médecin, yonent bi sama saafara. Lu yéeme.
Abu
Mu jooy wutali kër yonent ba ci jooyam. Yonent bi: "Asalaamaaleykum, man la Abu Hurayra." "Abu Hurayra, looy jooy?" Mu ni ko: "Man day dama doon gaar sama yaay diine, bëgg mu dugg ci diine, waaye damaa wax ci yow loo xam ne neexuma.
Ndeysaan.
Damaa wax ci yow loo xam ne neexuma."
Loolu mooy laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilay.
Waaye xam nga tey dama diw laa doon wax mu saaga la, dalaa saaga. Parfois day jaar saaga, dañ nangam taan waaja loolu la wax, dalaa saaga. Waaye moom dañ ko sama yaay di damaa demoon di ko wax ci yow, waaye mu wax ma lu ma neexul ci yow. Yonente ba it ci xikmaam néew ko lu mu la wax.
Ndeysaan.
Déedéet.
Laa yuhibbu llahu aljahra bisu.
Min al qawli illaa man zulim sax.
Xoolu linnaas.
Bu doon ku dëkk Sénégal nag. Illaa man zulim sax.
Xoolu linnaas.
Bu doon ku dëkk Sénégal nag, daan ko diw dalaa saaga, damaa saaga man. Balaa xam ne doo saaga fay na bu yàgg. Donc dana am nañu àq. Loolu leen ba ma fay.
Mel ne islam, comme bala ñu continuer noonu, dafa mel ne dafay protéger conscience nit ñi, maanaam bëggut nit
Bëggul ku yàq conscience nit.
Waaw, kuy conscience.
Am ñoo xam bala ñoo kontaan, ñëw wax la lu la metti. loo xam Lu xew loo xam bu xewee day naqar.
Bëggut ko offensé nit.
Bu ñuy faral ñaan hey waay diw faatu na, yaa xam nga diw yow. Yooyu yëpp ay waxin la yoo xam.
Mel ne Ikrama ibnu Abi Jahl bi mu jubee yonente bi. Yonente bi ne mi ngi nii di ñëw de, waaye bu leen fi tudd baayam lu ñaaw ci kanam.
Ndax Abu Jahlin ab yéefar la, yonente bi tudd Abu Jahlin faatu ci kéefar. Islam tëkku ko, waaye Ikrama mi doomam tuub ci lislaam. Yonente bi mi ngi ñëw, waaye bu leen wax ci bàyyam lu bon.
Ndeysaan.
Subhanallah.
Yonent bi sax xam naa ne foofu day joxe am njàngale, waaye xam naa ne kenn du jëm kanam. Tudd ko ci am xel laa ragal moo
Waaw, ba pare mu ni Afallahu amma salaf.
Seen xel.
Waaye seeni xel, ndax dinañ xalaat nag, ah, kii bàyyam a defoon loolee.
Jotaay yonent bi moom fu mu toll.
Ndax afallahu amma salaf, Yàlla lu weesu rek tam jéggale ko rek, fàtte ko.
Abu Bakar bi mu jooy, Abu Hurayra bi mu jooyee.
Bi mu jooyee, yonente bi lu xew? Mu ko sama yaay daal laa doon wax lu dugg ci lislaam, waaye damaa wax ci yow lu ma neexul. Ay waay, ay waay, yonente bi, te nga ñaanal yaay Abu Hurayra. Yaa Rasulallah, ud'u li ummi Abi Hurayra. Kooku aajo woon na ñaan de. Gis nga gaa yu baax yi, boo defee dara sax, ndeysaan, xeeti suñu Abdurahmaan yu baax yooyu. Nii de nañ ah diw de moom aajo woon na ñaan de. Nit dalay saaga nga sujjóot daan Yàlla, Yàlla nga gindi bi. Ab julli noonu lay mel. Jafe na. Yonente bi ñaanal yaay Abu Hurayra. Yonente bi daan allahumma hdi umma Abi Hurayra. Bal ba tàkk na.
Jeex na.
Yàlla gindil doo yaay Abu Hurayra ba. Allahumma hdi umma Abi Hurayra. Waaye xam nga suñ bi lu yéem ko Abu Asin. Lii yonente bi bëggoon na ko ci bàyyam mu ndaw de, pourtant ci Abu Talib.
Yonente bi bëggoon na ko.
Bëggoon na ko ci moom.
Lu tax amut?
Bëggoon na ko ci Abu Jahlin, bëggoon na ko ci Abu Lahab, ñoom ñëpp bëggoon na ko ci ñoom. Yàlla lànk. Ñu ko du am. Innaka laa tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha.
Ndeysaan.
Waaye bi mu ko bëggee ci bàyyi Abu Hurayra dafa am. Waaye nag ñee ñaanut de, ba tey yonent bi ñaanut ci ñoom. Dañu doon xam ne dimbali leen ngeen tuub rek, waaye jot ta ñaan. Gis nga Yàlla mbiram. Lu mu bëgg rek dafay wutal ay sabab. Bu yonent bi ñaanut dañuy tuub de. Mu ko allahumma hdi umma Abi Hurayra, Yàlla nga gindi yaay Abi Hurayra. Abu Hurayra xelam dal. Xam na ni sang bi moom lu mu mës a wax dina ko gis. Mu daal di demaat këram. Bu mu demaatee nee ma fekk bunt bi daje, ma ubbi ko. May ubbi, ma dégg ndox muy toq, ma mel ndox muy toq. Ma dugg rek, ma Abu Hurayra ana Muhammad? Ma ne ko man fa. Nee ma ashhadu an laa ilaaha illallah wa annahu Rasulullah. Dugg naa ci sa lislaam bi ma wax may bañ. Léegi nag tey jii mi ngi ci sama xol bi, tàbbi na sama xol bi,
Léegi nag imam ginnaaw.
Moo tax la hadaakum naasa ajmain, la hadaakum ajmain.
Walaw shaa Allahu
Walaw shaa la hadaakum ajmain. Walaw shaa rabbuka la amana
la amana man fil ard.
Bu ko neexoon ñëpp tuubandoo. Waaye nag xikmaam mooy ni sawara na fees te àjjana du fees. Xam nga Abu Hurayra daa jooyoon.
Waaw.
Tey ay reetaan la génne këram. Bi ko bi yaay ji waxee toogaa du fa de, da départ ca médecin ba. Médecin bi la faj ba nga wér, nga dawaat dem ca moom ni ko wér naa. Mu dem àgg commencé ree, yonent ni ko lu xew? Mu ko ah xam nga li xew kay, yaa fa jaar. Yaa fa jaar bi. Mu ko waaye fu ma jaar? Mu ko yaay Abu Hurayra tuub na. Tuub na bi daaxawati ga sa ñaan nga tuub la ko.
Yaay ji nga xam ne Abu Hurayra daa waxoon ne da ko wax lu ko neexul ci yonent bi.
Waaw.
Ndeysaan.
Yonent bi daa nga ñëw ci moom sa xol leneen ne ci, nga ñëw ci moom lépp dañ. Xale boobu bëggoon ni ko digal ma njaaloo, nee na ba ñëw ci moom njaaloo rek laa bëggoon ci àdduna. Waaye ba ma ñaaree ba ma delluwaatee njaaloo laa gën a bañ ci kaw suuf. Moo ci gaaw, moo gaaw ci baatin nag. Léegi yonent bi daal di kontaan moom it, daal di kontaan ba pare, wa zakara fiha xayran, la riwaaya bi wax. Kenn koo xam ne ñaa xam nga moom. Yonent bi wax ci moom lu rafet. Ba pare digal Abu Hurayra ni ko burra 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 ummak, fexee la am sa ngërëm yaay nag. Dund ak Abu Hurayra ak yaay ji ci kër gi sopp changé carrément léegi. Abu Hurayra buy dugg këram te mbedd may doon salaamaaleykum yaa umma, yaay maa ngi lay nuyu.
Da kontaan.
Waaleykum salaam yaa ibni. Kër gi neex. Mu ni ko, mu bis mu ni ko Yàlla ummi radiyallahu anhu wa rahimaka kama rabbaytani saxiran, kama rabbaytani saxiran. Yàlla na Yàlla taxaw sàmm la comme ni nga ma yaree may ndaw. Xafal la maa salaf de, lam ko yare woon du lii de. Waaye gis nga li mu ko fayee. Lam ko yare woon du lii. Kuy saaga yonent bi kay yoru la, jox la exemple bu rafet jamono yooyu. Waaye bi mu duggee ci lislaam moom xafal la maa la xewoon ginnaaw ba dafa ko fàtte moom. Waaw, yaay ji ni ko yow tamit Yàlla Yàlla taxaw, ndax lu ma defoon ci yow ci ndaw rek bi ma màggatee def nga ko ci man tey. Kër gi neex, climat bi changé, l'islam mooy changé climat kër.
Dëgg la.
Gis nga sëy yeeg relation doom yeeg jabar yeeg yëpp buñ pratiqué woon l'islam stress du ci am. De jeexagut de. Abu Hurayra moom am kàjj la, comme ni ma koy faral di waxee, am kàjj la. Abu Hurayra ni ko waa léegi moom yaa bi am na gay ñaan boo bëgg ñaanal ko nag. Ko gan la, mu ko damaa bëgg nga ñaanal ma, ma bëgg jullit yëpp, jullit yëpp bëgg ma. Sëñ Tuubaa ne jullit yi góor yi ak yu jigéen yi ñooy sama mbokk. Abu Hurayra ne yonent bi ñaanal ma, ma bëgg jullit yëpp, jullit yëpp bëgg ma, ma am noonu. Ñaanal ma bay am noonu, dama njëkk ma bëgg, ma bëgg ñëpp. Yonent bi daal allahumma habib aba Hurayrata wa ummahu linnaasi ajmain wa habib innaasa ilayhim. Yàlla Abu Hurayra ak doo ak yaayam, Yàlla na nga def nit ñëpp bëgg leen, ñoom Yàlla nga def ñu bëgg nit ñëpp.
Ndeysaan.
Nee na.
Day mel ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne ayaa xaadimal Muxtaar laa tansa saxbahu fa man yansahum bil madh. Maanaam day mel liggéeyal yonente bi day aajowoo tamit liggéeyal saxaaba yi. Saxaaba yi naka lañ leen mën a liggéeyale?
Ah, liggéeyal saxaaba yi, liggéeyal saxaaba yi moom. Xam nga liggéeyal ku baax rek déjà day ndam. Xidma. Waaye liggéeyal saxaaba yi moom maanaam bokk na ci li Gën a mën a may nit ki tawféex ngir mu am jàmm. Te liggéey saxaaba yi daa yomb, xam nga mooy liggéeyal diine. Waaye boo seetloo bi Yàlla di wax naan wasaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar, ñi jiitu woon ci muhaajiroon yi nga xam te ñoo jógoon Màkka dem Madina ak lansaar yi nga xam te ñoom lañ fa fekkoon dalal leen, ñoom ñëpp Yàlla gërëm na leen. Waaye dañuy teg ni wallaziina taba'uhum bi ihsaan, mooy ñun ñi nga xam te ni topp ñoo seen ginnaaw, waaye ittaba'uhum bi ihsaan maanaam mooy ñi nga xam te ni dañuy topp saxaaba yi ci ak rafetal.
Mooy
Topp ci ak rafetal mooy liggéeyal leen, mooy maanaam saa yu ñu leen tuddee nga am mbégte, saa yu ñu leen tuddee nga am mbégte, taradi leen wax ni radiyallahu anhum, maanaam kontaan ci ñoom ni ñu defal lislaam. Mais loolu képp boo ko defee topp leen ci ak rafetal, xam doo wax ci ñoom lu ñaaw, loolu képp boo ko defee mën nga am ngërëmu suñu borom, mën nga am ngërëmu suñu borom.
Ay saxaaba boo ñu mën a baaxee xisaam moo teewoon.
Saxaaba yi nag xam nga ñoom moom fi ne problème bi mooy koo ci dugg rek ci moom, koo ci dugg ci moom rek maanaam gis njàmbaar gu mu def loo xam moom day mel ni moom rek moo ko def. Saxaaba yi. Waaye daal man bokk na ci ñi ma ci gën a yéem moom ci saxaaba yi, bu weesoo Seydina Ousmane ci xulafaa'ul arbaa.
Seydina Usmaan.
Waaw, moom yéem na ma lool Seydina Ousmane.
Seydina Usmaan yonent bi da ko rusoon daa mel ne.
Da ko rusoon. Am na benn bis Yonent bi toog, Aboubacar dugg, fekk tànkam bi daa xawoon a mureeku tuuti, mu bàyyi ko noonu. Omar dugg, mu bàyyi Ousmane dugg, mu muur ko. Ni ko waaye Yonent bi tax bi Ousmane duggee nga muur sa tànk bi te muuroo ko bi ñuy duggee? Mu ne afala astaxyi bi rajulin tastaxyi minhu malaayika, loo tax du ma rus koo xam malaaka yi sax dañ ko rus. Daa bëriwoon kersa ba Yàlla moom dafa rusoon far malaaka yi rus ko. Waaw, maanaam keroog bi ñu koy rey, bi ñu demee mënuñ ko ñàkk a dañ leen may leen ma, suturaal leen ma, dimbali ma, sama tubay ji ma sol ngeen takkal ma ko ba mu dëgër, nga xam te ni su ngeen may rey sama awra du génn.
Seydina Usmaan. La ilaha illallah.
Loolu doy baax. Xam naa kersa ragal na sax awraam di génn ginnaaw faatu ngir kersa.
Kon metti na buñ dee dégg xisa boobu nga saxaaba boobu nga xam ne bi mu faatoo ci guerre bi amuñ mbalaan buñ ko sàngi.
Wallaay suñ sàngee tànk yi bopp bi génn, suñ tàngee bopp bi tànk yi génn, ñu mujj nañ ko suul noonu.
La ilaha illallah.
Saxaaba yi moom kii maa suñu borom la. Waaye Abu Hurayra yi doy na waar.
Abu Hurayra moo ëpp lum roy lum solo ay xadis ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw, 5372 bi xayri mukarrar, 5372 ci xadis la solo yépp dafa mokkaloon.
Abu Hurayra
Te loolu mooy lim solo rek, waaye bokk lim mokkal.
xanaa kon dafa bokk ci ñi jiitu ci yonent bi.
Ah
Dafa bokk ci ñi jiitu ci yonent bi xanaa lu tax mu mën a mokkal lool.
déedéet, jiitu moom mulaasamaam bëriwul. Yaakaar naa su ma juumut 7 at la mulaasama yonent mooy lim solo rek, waaye bokk lim mokkal.
Kon dafa bokk ci ñi jiitu ci yonent bi.
Ah
Dafa bokk ci ñi jiitu ci yonent bi xanaa lu tax mu mën a mokkal lool.
déedéet, jiitu moom mulaasamaam bëriwul. Yaakaar naa su ma juumut 7 at la mulaasama yonent bi. Wala déedéet, 3 at la mulaasama yonent bi alayhi salaam, ndax moom mi ngi judd année mi ngi faatu 59, 3 at la mulaasama yonent bi alayhi salaam.
Tawfeex la moom.
Waaye nag yéen doo ñaanaloon nag, boo ñaanaloon moo ba dugg ci mat day sakk noppi, ndax lu mu dégg mokkal ko.
Ah, da ko ñam.
Moom nag daa am tawfeex ñaanal yonent bi, ndax yonent bi ñaanal na ko, dénk na ko it. Waaye xoolal Muhaas moom, Muhaas yonent bi yaa Muhaas inni uhibbuka, Muhaas man awma sago ci yow.
Muaas. La ilaha illallah.
Muhaas awma sago ci yow. Muhaas ne ko man it awma sago ci yow.
Ko giñ si wallahi.
Yaa Muhaas wallahi inni uhibbuka, maa ngi wàcc Yàlla ni awma sago ci yow. Muhaas ne wa ana uhibbuka ya rasulallah, man dama laa bëgg lool.
Ndeysaan.
Mu ne ko kon saa yoo jullee ba sëlmal day wax ne allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ñaan googu ku ko ñaan Muhaas am na ci tuyaaba, ndax Muhaas tax yonent bi alayhi salaam wax ko
La ilaha. Daa mel ne Muaas bi dalaa ànd ak yonent bi lu bari. Am na benn xadis muy wax ne kuntu radifa nabi sallallahu alayhi wa sallam.
ala ximaar.
Yonent bi da ko.
Am na bis boo xam ne dama yëg ci am mbaam, yonent bi togguma ci mbaam mi ngir bëgg ñu ko bëgg. Xam nga kon mooy preuve bëgg bëgg. Kon bëgg du wax rek. Kon mooy li Sëriñ Tuubaa wax ne innal muhibba liman yuhibbu
Zawar mutiyam.
muti'u, koo bëgg rek danga koy topp. Qul in kuntum tuhibbuuna fattabi'uuni. Maanaam da koo bëgg, waaye bëgg yëmut ci wax ji, waaye da koy jëf, ndax nee na ci am mbaam la war, togguma ci. Ñuy dox ba yàgg Muaaz, atadri ma xaqullahi ala al-abid wa ma xaqul abid ala Allah.
Yonent bi moo yëg ci am mbaam teg Muaas ci ginnaaw.
Waaw, ni ko Muaaz, ndax xam nga luy àq Yàlla ci jaam yi ak luy àq jaam yi ci Yàlla?
La ilaha illa.
Muaaz ne ko ah, Yàlla rek xam nga yonente nga àq Yàlla ci jaam yi, àq jaam yi ci Yàlla mooy ñu jaamu ko te bañ ko bokkaale. Àq jaam yi ci Yàlla, àq ji mu leen yore moom Yàlla mooy du duma koo xam te ni bokkaale wu ko, du dugal sawara koo xam ne bokkaale wu ko léegi. Waaw, Muaaz ku yéeme la, waaye nag teewul li mu koy bëgg-bëgg Am na bis mu attaque ko.
Yonente bi.
Waaw, ndax gars yi ñoo ne ko Muhaas daal suñ bi bu ñëwee Xubaa di jiite day julli gi day yàgg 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 yàgg. Yonente bi wax Muhaas baal li nga nekk nag. Ah, anta fattaanun yaa Muhaas, li nga nekk ëpp na nag, yërëmal nit ñi. Wa fiihim daif wal marid wa dal xaaja.
Boo dee jiite nga def nga woyofal.
Ku feebar fi, ku feebar fi, ku feebar fi, ku am aajo. Ñëw ci Abu Hurayra.
Loo bëggoon wax?
Dama bëggoon wax ne liggéeyal saxaaba yi, fi ñu tàmbalee mënta weesu jàngale seen héritage saxaaba yi, lu mel ne jàngale courage bi nga xam ne amoon nañ ko jamono yi nekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, seen gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, seen foi fi mu tolloon, waaye seen sincérité seen diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku mel ne Seydina Abubakar, njàmbaareem ak sincérité am diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yu mel noonu suñ koy jàngalee dana tax lay mën na dem ba dugg ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax naa man sanna sunnatan hasana. Boo koy jàngalee di joxe exemple yi ñu doon def ak yi ñu doon liggéeyee diine, ëllëg am na ñeneen ñoo xam ne mën nañoo jëfandikoo loola ngir roy leen ci loola. Su boobaa day doon loo xam ne comme par exemple jamono ji ñu nekk nii, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko saxaaba yi toppee woon ak ni ñu ko dëggalee woon ak ñi nekkoon ci gannaawam, comme ni ñu ko jàngee ci jamono ju nekk am na ay guide yoo xam ne ñoo fa nekk, comme ni nga xam ne jamono ji ki nga xam ne moom moo am ab sëriñam muy ab guidam. Su jàngale seen héritage saxaaba yi, lu mel ne jàngale courage bi nga xam ne amoon nañ ko jamono yi nekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, seen gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, seen foi fi mu tolloon, waaye seen sincérité seen diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku mel ne Seydina Abubakar, njàmbaareem ak sincérité am diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yu mel noonu suñ koy jàngalee dana tax day mën na dem ba dugg ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax naa man sanna sunnatan hasana. Boo koy jàngalee di joxe exemple yi ñu doon def ak yi ñu doon liggéeyee diine, ëllëg am na ñeneen ñoo xam ne mën nañoo jëfandikoo loola ngir roy leen ci loola. Su boobaa day doon loo xam ne comme par exemple jamono ji ñu nekk nii, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko saxaaba yi toppee woon ak ni ñu ko dëggalee woon ak ñi nekkoon ci gannaawam, comme ni ñu ko jàngee ci jamono ju nekk am na ay guide yoo xam ne ñoo fa nekk, comme ni nga xam ne jamono ji ki nga xam ne moom moo am ab sëriñam muy ab guidam, nam ko war a toppee, nam war a roy saxaaba yi ci ñooñu noonu, ak nam war a góorgóorlu ba ñu jot yenn maqaama yi ci diggante ak borom subhaanahu wa taala. Loolu dina doon ci li nga xam ne moom mooy jëm may doomu aadama yi continuité jëf yi nga xam ne saxaaba yi doon nañ ko jëf. Su boobaa nag loolu dina doon ci da nga dimbale diine, waaye saxaaba yi nga xam ne xëy na jëf yooyu moo ko jëfoon, ndax ku ci nekk am na jëf yoo xam ne lu exceptionnel la ci yow. Am na ñoo xam ne daan diisoo yonent daan diisoo ñoom ñuy wax, am na ñoo xamante ni dañaa ñëw di laaj ay laaj yoo xamante ne bii ne laaj yi jàngale la sax ak bëgg nit ñi jariñu. Loolu boo koy jàllale liggéeyal saxaaba yi lay doon.
Incha Allah. Ba noonu sincérité boobu noonu imam day mel ni li ci ëpp solo mooy maanaam même bu fekkoon sincère uñu yonante bi da koy xam.
Waaw, effectivement, maanaam bu fekkoon dëgguwuñ, yonente bi Yàlla koy wax, comme ni mu waxee naafeq, ni mu ko waxee ko naafeq yi.
Xusayfa.
Diw ak diw ak diw ay naafeq lañ, Yàlla xibaar ko ne ko naa la jox sax ay mandarga yoo leen di xamee. Bokk na ci mandarga ya laxnal qawli ci la bokk. Bokk na ci bu ñu toogee ci jotaayam dañuy bëgg gaaw dem, ndax dañuy ragal Alxuraan wàcc seen kaw. An tunazzala suuratun nabiyyun bi, maanaam dañuy ragal Alxuraan wàcc di xibaar seen i mbir. Moo dañuy yàkkamtee dem, yàkkamtee dem ba pare, maanaam toujours dañuy sumbaxloo wax ji bàyyi sumbaxloo ci biir. Wala taxrifannahum bi laxnil qawli. Waaye teewul yonente bi ci bëgg suturaam ba tey yolewu leen wax kenn. Xusayfa la woon ko liste bi ñii la, waaye bu ko wax kenn.
Daa demoon na ba naan la in lam yantahil munaafiquun.
Xam nga lu waral loolu? Lu waral mu ko boo wax kenn? Yonente bi li mën a toléré ci ñoom, Omar mënu koo toléré, Ali mënu koo toléré, am sa saxaaba yi bari mënuñu ko toléré. Te bu ñu leen xamee ba rey leen, dañ naan Muhammad ma nga rey ay saxaabam. Ndax ñoom biir saxaaba yi tëdd nit ñi jàpp ñenn ñi jàpp ay saxaaba yi, naan Muhammad ma nga rey ay saxaaba. Koo xam ne dañ laa duma nga fayu, ñu tuumaal la rey, kon boo reyoon ñu ànd yow, kon ñu tuumaal la. Loolu dañ di bàyyi leen ci biir. Waaye Abu Hurayra, Abdurahman Ibnu Saxr ad-Duusi la tudd, az-Zahrani al-Azdi. Abdurahman Ibnu Saxr ad-Duusi az-Zahrani al-Azdi, loolu mooy turam. Qabla al-hijra la judd woon, avant Yonent bi gàddaay. Ñu faatu année 59. 3 at la ànd ak Yonent bi alayhi salaam, ëpp lu mu riwaayat ay ahadis, ndax amul woon kër, amul néeg, amul benn itteem jëpp mooy toog ci wetu Yonent bi, lu mu wax mu mokkal ko, lu mu wax mu mokkal ko.
Ndeysaan.
Waaye dañ naan Muhammad ma nga rey ay saxaabam. Ndax ñoom biir saxaaba yi tëdd nit ñi jàpp ñenn ñi jàpp ay saxaaba yi, naan Muhammad ma nga rey ay saxaaba.
Koo xam ne dañ laa duma nga fayu, ñu tuumaal la rek, kon boo reyoon ñu ànd yow, kon ñu tuumaal la. Loolu da ngeen di bàyyi la woon ci biir. Waaye Abu Hurayra, Abdurahman Ibnu Saxr ad-Dawsi la tudd, az-Zahrani al-Azdi. Abdurahman Ibnu Saxr ad-Dawsi az-Zahrani al-Azdi, loolu mooy turam. Qabla al-hijra la juddu woon, waaw, yonent bi gàddaay. Ñu faatu année 59. 3 at la ànd ak yonent bi alayhi salaam, ëpp lu mu riwaayat ay ahadis, ndax amul woon kër, amutul néeg, amul benn itteem jëpp mooy toog ci wetu yonent bi, lu mu wax mu mokkal, lu mu wax mu mokkal.
Ndeysaan.
Waaye maanaam li nga yéeme Abu Asiya ci maanaam yonent bi alayhi salaam ni muy soppee dundu nit bu ñëwee si moom, ak ni muy soppee melow nit, kenn xamu ko. Ndax Abu Hurayra ndeysaan dafa dëkkoon ak yaayam, dafa nekkoon ak yaayam. Wax naa ne amul kër, waaye yaayam am na fu mu dëkkoon.
Waaw.
Waaye moom daa bàyyi woon loolu lépp ñëw dëkk ci kër yonent bi alayhi salaam.
Ndeysaan.
Di fa yentu, di fa fanaan, di fa lekk. Ndax bul fàtte ne Abu Hurayra bokk na ci ñi Yàlla waxoon yonent bi ni ko wala tatrudi llaziina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashiyyi yuriiduuna wajhahu. Waaw, mooy ñi ñàkkoon nga xam te ni amuñ dara, ci yonent bi rek la ñuy toog. Mun ko bu leen dàq mukk, leen toog ak ñoom. Wax fi janaaxaka liman ittaba'aka minal mu'miniin. Moom oyofal nekk seen biir, seen xeeñ yi, ñi ci xeeñ, ñi ci ku mel ni Julaybiib, ku mel ni Julaybiib xam te ni daa taxoon rek ñuul ku ñaaw a ñaaw, radiyallahu anhu. Xam day toog ci wetu yonent bi di sëqat, di noyyi, di tisli, nekk ay badawi yi nga xam te ni loolu la ñuy def yonent bi sax. Léegi sax dañ koy naan ko eh Muhammad. Foofu nag la Yàlla jéngoon leen déedéet, bu ñu ko woowee Muhammad, man sax du ma ko woowee Muhammad.
Ñu koy wooyee
Rasulullah rek ak nabiyullah. Yàlla saa yu tuddee yonent bi du ko sàllal, musta sàllal yonent bi, même su ko sàllaloo kër débat Muhammadun sàllaloo daal ni rasulullahi nag waaye.
Day mel demoon na benn jamono ñu suñu borom defoon benn décret sax booy woo yonente bi daa am loo war a joxe.
Laa taj'alu du'aa an-nabi. Waaw, décret joxe dara.
Waaw, izaa naajaytumu rasul.
Faqaddimu bayna yadayhi sadaqa. Décret boobu kenn moo ko pratiqué, ñu folli ko. Mooy balaa ngaa gisante ak yonent bi da nga joxe dara doo waxtaan, doo wéet ak moom. Seydina yi ko pratiqué rek ci bis bi ñu folliwaat loolu, ñu aboli ko amatu ci lislaam.
Ndeysaan.
Ndax loolu lépp bañ rek xatal yonent bi.
Xaraj.
Bëgg maanaam toujours muy mën a recevoir nit ñi, te am na ñu amul, moo tax lislaam lu yéeme la sëñ bi.
Moom tax tur yi Muhammad mi ñëw ci Alxuraan pour woote woowu ko ci, maanaam da ko jëf waaye.
Da koy weddil sax heure bu ko Heure bu ko tuddee Muhammad rek, maa kaana Muhammadun aba ahadin.
yaa Muhammad du ko wax. Duñ ko ee Muhammad.
Yaa Muhammad da ko wax.
Du ko wax mukk. Dangay day jàkkaarloo moom naan leen eh Muhammad du bàyyi kenn ci yéen walaakin rasulullah. Saa yu tuddee Muhammad kese dab dabaatal na ci rasulullah. Bima nuzila Muhammad tanzil.
ala Muhammad.
Wa maa Muhammadun illa rasul.
wa Muhammad illa rasulun. Yaa ayyuha rasulu, yaa ayyuha nabiyu bal yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu. Même su koy attaqué sax rasul la koy wax.
Moo de mel ne loolu moo andi Sëñ Tuubaa buy wax.